Macky Sall na xam ne nguur Yàlla bu la koy jox dalay bett, mais bu koy foqarti tamit dalay bett. Te fi mu toll nii moom sax waajal am na ci, parce que Yàlla won na ko depuis local yi que Sénégalais yi pare nañ ci moom. Législative yi ñëw mu gën a leeraat, parce que boo amee ci Assemblée nationale lu mat 125 députés, nga dem ba assemblée ba amatoo fa lu dul ay 82 députés. Wax dëgg Yàlla, boo dee ku yow, parce que mënoo rom, mënoo ñàkk lu mat 43 députés, 43 députés entre, waxuma sax ña nga jëndoon de, mais ñi nga xam ne yow sa liste nga leen gagné woon 2017, maanaam ñi àndoon ak yow, perte nga ci 43. Waxuma nag ña nga xam ne xëccoon nga leen ñu ànd ak yow ci biir assemblée bi, mais ñi nga àndaloon rek yow, ñi nga gagné doon, perte nga 43 député par rapport ak li nga am nii. Kon war ngaa xam ne da ngaa ñàkk ca ñàkk yu njëkk ya. Léegi nag kon ñooñu nañ gëm Yàlla, xam ne nguur bu jeexee jeex na. Sénégalais yi ñoo doyal ci nguuru président Macky Sall. Sonko déclaré candidature am jaadu na, parce que dara mënu koo tee nekk candidat, incha Allah. Loolu moo tax ñoom seen pexe yépp ñuy def. Gis naa nag benn affaire boobu si damaa def yi ree, ku ci mel ni le ministre de l'urbanisme ak ki nga xam moom moo tuddee boppam géwlu président de la République bi, ñu def seen conférence de presse naa ne dañuy attaquer Sonko bay def ay insinuation ci affaire Adji Sarr. Ma gis également ci presse bi la ñu wax, ñu ne bi Macky Sall dajalee ay député am ca palais de la République, te loolu lu ñu war a dénoncer la, parce que palais de la République waruñu fa dem meetingu APR. Palais bi, ça appartient à tout le monde. Su amee ay militants APR yu muy recevoir, na leen recevoir au siège de l'APR. Macky Sall na respecté Sénégalais yi, na respecté institution yi. Donc mu dem recevoir leen. Ci li nit ñi wax, ñu ne ñu bari ñu fa jóg, dañ ne ko léegi comme téye nañ Sitor Ndour te mu bokk ci ñun te jiñ ko affaire viol, léegi luy téye yeneen ngeen téye Ousmane Sonko. Ma ni ñii ñoo bëri tappale, ñoom mën nañoo jéem a présenté ñaari affaire yi comme ay affaire yu yem, mais ñaari cas yi bokkuñu. Boo jëlee Sitor Ndour, différence mooy xale bu jigéen bi 16 ans la, 16 at. Te li ñuy tuddee ñun âge de la majorité au Sénégal mooy nga mat at yoo xam mën nga dogalal sa bopp, mooy 18 at. Moom 16 at la xale bu jigéen bi am, nekk en classe de cinquième, ñëw fii vacances pour wut liggéey pour 3 weer, pour buy école ubbee mu am lu mu ubbee, nekk ak yaayam fii à Dakar. Ñu dem placé ko Sitor Ndour këram mu fay liggéeyee. Te moom xale bu jigéen ba mu demee premier jour bi dañuy fanaanuma. Sitor Ndour ni ko kon man damay wut keneen parce que koy fanaan laa bëgg. Ndek boobu ma ngay waajal. Léegi xale bi mu ñibbee këram, yaayam andi ko le lendemain, mu dalal xelu yaayam ne ko kii dama ko def comme sama doom. Xale bi fanaan, benn guddi la fa fanaan, muy jour Tabaski, xëy altine. Bi mu xëyee altine liggéey ba ca ngoon nga 17 heures, mu tëdd néegam. Bi mu tëddee néegam, mu ñëw fekk ko fa. Lii la xale bu jigéen bi, xale bu ndaw boo xam kenn manipulé wu ko, mu ni tëj bunt bi yegg ci man. Loolu lu koy firndeel mooy gendarmerie dafa am ay scellé. Xam nga luy scellé yi? Gendarmerie am na culotte Sitor Ndour, am na sous-vêtement wu Sitor Ndour yoo xam ne entaché, am nañ drap ba nga xam si xale bu jigéen bi gendarme ñëwee def reconstitution des faits, dañ koo génneel drap yi, mu ni bee la, drap bee la, ñu xool mu takk, mi ngi ci scellé yi. Xale bu jigéen bi, bi mu àndeek yaayam dem hôpital Philippe Maguilen Senghor, bi mu yeggee dañ koo bindal ñaari garab. Benn garab bi pour bañ mu am feebar wàllante ci sëy, muy maladie sexuellement transmissible boobu, loolu lay teye nit ki am ko. Beneen bi mooy li ñuy tuddee ñun dans notre jargon pilule du lendemain, mooy li nga xam ne boo sëyee, boo ko xëyee jël, man même boo naroon a ëmb dootoo ëmb. Loolu lañ ko bindal waa xale bu jigéen bi. Loolu bu doon kenn amul, bu doon waa ji deful dara kay, loolu lépp duñ ko bindal. Beneen bi mooy certificat médical ba bi jógee Philippe Maguilen Senghor wax ne xale bu jigéen bi waa ji yegg na ci kawam. Waa léegi loolu leerul. Ma teg ca ni am na audio boo xam ne circulé na ci presse bi, mu leer nañ en séeréer, parce que ndaw si séeréer la, xale bu jigéen bi doomam séeréer la, Sitor séeréer la. Ñuy wax en séeréer, femme bi enregistré ko parce que xam na ne ponkal la. Nee na su ko enregistré wul ëllëg mën na weddi. Nee na ci téléphone bi mu naan ko kaay ñu waxtaan, ñu suturaalante, ndaxte lii bu jógee sama àdduna yàqu na, ñëwal ma jox la loo xam ne dinaa la ko mën a dàmpe. Waa sëñ bi, lii du ay preuve yi leer nañ ci waajee def lii. Léegi am na lu ñuy sikki sàkk, loolu tax ñu dem jàpp ko de. Ah, buñ ko jàppul lu ñuy def? Buñ ko jàppul lu ñuy def? Dañuy dem jàpp ko, parce que moom y a des preuves yu leer nañ. Waaye buñ jëlee cas bi ñu ko jéem a nuróole, amuñu benn preuve, benn rek amuñu ko. Xam nga yi ma fi lim bari na, ñee amuñu, ñii amuñu benn preuve, benn.
Benn ñee seleye lépp ngi ci, ils ont tout. Mais kii bi mu xamee ne moom Adji Sarr dafa jiiñ Sonko ne daa yegg ci moom, biñ ko yóbboo hôpital Idrissa Pouye muy Grand Yoff, docteur ba ko seet nu mu tudd, docteur Alfousseyni Gaye, lu mu wax ci rapport médical am? Nee na ndaw si kenn sëyul ak moom. Wax jëfee dewul boor. Rapport médical kay mooy li ëpp doole ci jiñ boo jiñee ni daa yegg ci man. Léegi ma dégg ay naafeq yoo ne non, na ko leeral. La muy leeral, rapport médical bi leeral na ko. Mais gars yi, il faut que ñu sérieux. Gis nga, naafeq bu lawee ci am réew, jàmm dafa am. Liy dëgg mooy le rapport médical moo wax bu ci affaire Adji Sarr bi ne Adji Sarr kenn yeggul ci moom, te moom dana ñëw leen jël si ma, mi ngi nii yegg na ci man. Kon ñoom même ñoom ñoo ñu ko yóbbu woon, Adji Sarr da leen a teg dil. Lii mooy dëgg. Léegi nag bu ñu xasee xam ni yegg amul, maanaam benn contact amul, loolu la rapport médical u gynécologue bi Alfousseyni Gaye ci hôpital Idrissa Pouye wax. Te ba mu demee ca enquête ci juge d'instruction bi mu koy enquête, wax na ko fa ni man li ma bind sama rapport médical maa ko wax, Adji Sarr min ma andil kenn yeggul ci moom. Waa nit ki nag léegi saa waay, nit noo koy violé ci air bi? Yow ki ko xam ne kenn jegewu ko, ñu ne violé nañ ko. Léegi dañuy andi yeneen ba ay non, am nañ ay photo, am nañ ay image, am nañ waa loolu mais ñoom bu dañuy fàtte ni ñoom leen ji ñaata mooy violé, maanaam ndax waa ji dem na fa bañ am photo mag yooyu. Loolu du wax ji. Xam nga luy wax ji? Est-ce que yegg na ci ndaw si wala déet? Comme li am ci kaawu Sitor Ndour bi fii, ñaari médecins yi ku ci ne da nga am loo bind. Kee nee na ku Adji Sarr ki nee na kenn yeggul ci Adji Sarr, kii nag moom dañ ne danoo yegg ci moom. Loolu moo doon wax ji. Donc nañ bàyyi seen tappale bi, comme ni ma koy waxee, te waxante dëgg. Bu fekkente ni Sonko dañoo bëgg a xeex ak moom, nañ xeex ak moom politiquement, mais di ko jéem a jaare ci ay force spéciale, ñu tuddee ko ñun farce spéciale. Force spéciale ak seeni farce spéciale yooyu ñu bëgg a jaare pour taqal ay doomu jàmbur, ni leen taqal leen Sonko pour ñu mën faa jaare, ak jaare ci ay loo xam ne yëfu tappale la, naan ay dañ koo jiñ viol. Loolu kenn du ko fi nangoo tey, kenn du ko fi nangoo ëllëg. Et j'en profite pour dire aux Sénégalais que seen projet bii Sonko porté, parce que Sonko ni ñu topp ñu ko parce que il est le plus beau de xale yi ko topp ko gën a jantal. Sonko dootul xale. Xale yi ko topp tuuti yi amee 20 ans, 22 ans ki 25 ans ñoo ko gën a jantal fuuf. Xam lu ñu ko toppee? Projet bi mu yore moom lañ ko toppee. Projet boobu nag na leen jaral. Bu ñu ko bëggee faagaagal comme ni ñu defoon 1962 Mamadou Dia, dem tëj ko lu mat 12 ans ci kaso bi di ko jaay doole, daal di koy jëññee daf leen a bëggoon a coup d'état ci tappale moom Senghor ak tubaab yi. Loolu la Macky Sall bëgg a def avec la France, parce que c'est la France qui est derrière ce complot. C'est la France qui veut éliminer Ousmane Sonko, parce que dañ ne bu Ousmane Sonko gagné, doole jën am Sénégal day wàññeeku. Sunu pétrole ak sunu gaz ak sunu zircon ak sunu yeneen mbell yéen am ci réew mi yëpp, dootuñu ko mën a exporter seen réew ci ay au franc symbolique. Loolu moo tax ñu ni kon bu Ousmane Sonko ñëwee, ñun dee nañ. D'ailleurs Le Monde nga xam mooy def propagande France ak France 24 ak RFI, def nañ ñoom ñëpp ay reportage di diaboliser Sonko. Maintenant nag sab noon bu la joxoñee ne la kee baaxul, war ngaa xam ne kee mu la joxoñ ne la baaxul, kookaa gën ci yow. Kon sénégalais yi nañu xam ne projet bi Ousmane Sonko porté arrangé wul Macky Sall, parce que Macky Sall daa luubal lu ne ci réew mi, moom ak ñoom àndal, ba tax nañu ragal Sonko remplacer leen, parce que ñoo jàpp ne Sonko bu ñëwee day def chasse aux sorcières. Man nag d'accord ba ci chasse aux sorcières. Xam nga lu ma gëm? Ku ñëw defar réew mi ci jàmm. Kon Sonko li mu koy digal mooy moom bu mu dugg ci ay wax yu sew. Sénégalais yi moom lañ bëgg a dénk réew mi, parce que moom lañ gis mu wax lu leer, te réew mi da ngay wax ak teg programme bu tax ñu mën la koo dénk. Macky Sall, sénégalais bi nga koy dénk tegul woon benn brique wala liggéeyal leen dara. Dafa ñëw ne bu ñëwee dina fi jëlee li Ablaye Wade di def ak jaay doole bi Ablaye Wade doon def. Mu ñëw di def lu pire que li Ablaye Wade doon def. Kon Sonko li ñuy xaar ci moom mooy mu am rupture par rapport ak li mos a am depuis 1960, nga xam ne un système moo fi nekk, noot suñu alal, noot réew mi, am secteur bu nekk ñu leen fa nekkal, ba ci biir média yi ñoo xam ñoo leen defal propagande. Loolu lañ bëgg mu jeex ci kàttanu Yàlla.